Naataango boobee nga xamante ne jamono ju ñuy wax ak yow ñu mu nga jàkkaarloo ak waa Division des investigations criminelles. Mu nekk Kader Dia, nekk ab chroniqueur fële ca Sen TV, waaye moom tamit bokkoon na ca la tax ñu convoqué ko, maanaam ca wax yam waxoon jëmale ko ca gaal googee nga xamoon ne suuxoon na ci fan yi ñu génn, ba jàpp ne sax am na ab unité de police ba nga xamante ne ñenn ci ñoom daal daf leen di tuumaal lu mel ni wàllum corruption. Ba tax na tey jii nag le procureur daal di koy woo wala woon mu nga tey jii sax jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa DIC. Ana nan nga jàngatee boobule convocation nga xam ne def nañ ko jëmale ko ci Kader Dia moomee?
Khalil, mënuñu dem ci leneen.
Ah, lu tax?
Kader, fan lañ ko convoqué?
DIC.
Kader warul dem DIC.
Fan la war a dem?
Kader dalal xel la war a dem.
Ah, déet waay.
Fu ban télé la bokk?
Sen TV la bokk.
Ñu ne kër dof yi.
Ah, kër
dof bu rëy bi, borom bopp bu rëy bi. Di wax ba xamatul lu muy wax. Mu wax lu ko saf. Comme patron ni muy def moom it. Patron, non mais wax ma koy sa xarit, ma wax la noo mel. Patron bi muy liggéeyal, saa yu génnee day xase di saaga. Télé ba ña fa nekk ñëpp dañ leen recruter pour ñuy saaga. Ameth Ndoye dañ koy recruter pour muy saaga. Beneen booy bi Nguer dañ koy recruter pour muy saaga. Moom mii dañ koy recruter pour muy di dire du n'importe quoi. Dem bay accuser la police de corruption. Te amoo ci benn preuve. Kooku wérul.
Am na ci preuve parce que nee na audio baa ngi ci téléphone am.
Dama ne audio du preuve.
Audio du preuve.
Déedéet. Changement de voix yi mën nañ koo def ci nouvelle technologie. Loolu du preuve. Même bu ci amoon preuve, da ko waroon a garder pour moom. Mais dañ leen a wax leen rek. Rek mu ñëw wax lépp, warul wax lépp. Man jàpp naa ne loolu amul. Te bu demee day baalu àq. Parce que mënul génne preuve yu palpable. Yow nit kooku, est-ce que demoon na ci gaal gi sax? Nit kooku ngay wax dañoo jaar fi, jaar fi, police arrêté ñu, jaar ñu jox leen, ñu jaar fi, jaar fi, après beneen police ñu jox ngeen ñee, joxuñu ñii, noo da ngeen ñuy jox. Est-ce que kooku demoon na? Est-ce que moom la muy wax no am na ay preuve ci loolu la muy wax? Est-ce que y avait des témoins yu ko mën a certifier? Benn audio rek ñu sànni loxo, nga nekk dof dem ci audio boobu moo tax nga ci def ay dérives. Il va assumer. Police la tooñ de. L'état la tooñ. Tooñul Diomaye, tooñul Sonko. Ñun ñëpp la bokk tooñ. Parce que dane ki nga xamante ne police bi nga xamante ne dañ koo formé ci sunu xaalis, ñu recruter ko, jox ko tenue bi muy sol, assigné ko ay mission, assigné ko ay mission, weer wu ne ñu fay ko salaire. Nee na policier boobu la accusé de corruption. Ci jamono bi mu ko waxee moo nekk ci fléau bi nga xamante ni mooy l'immigration irrégulière. Muy fléau boo xamante ne sénégalais, muy Afrique. Dégg naa sax benn dëkk boo xam ne xaw ma 100 personnes ñoo dee ci géej gi. Parce que dañoo bëggoon dem bitim réew. Solution yooyu yi koy régler ñu ngi ci. Mais pour yow enfoncer le gouvernement wala vouloir avoir de la haine contre Ousmane Sonko moo tax nga tu dis du n'importe quoi, c'est li moom damaa jàpp ne dañ ko war a corriger.
Mais yaa ngi wax ni sànq de audio du preuve ay genre yooyu, mais bu fekkente ne li muy wax dafa am koo xamante ne loolu ci audio boobu am na ko ba teg ko, yow wax nga sànq ne mën nañu ko manipuler, mën nañu def leneen ba changer voix bi. Pourquoi nga war a jàpp ne dañoo war a mën a changer voix bi et pourquoi pas loolu war ta mën a doon preuve am?
Mais damaa jàpp ne moom ko wax, il n'est pas fiable. Di Xalil rek, Xalil dana ci géej gi rek, après Xalil woo na ma téléphone, envoyé na ma vocal na ma géej gi lii ak lii ak lii rek. Yow laajoo ko benn preuve tangible. Lu dul ab audio rek la sant tey ki la ko wax xamoo ko, amoo ci moom benn aperçu, xamoo ndax mos na dem ci géej gi wala mosul dem ci géej gi. Nga xëy soo pour yàq der rek, pour jéem a discréditer notre justice rek. Justice bi nga xamante ni président Diomaye bi mu ñëwee, li mu njëkk a def, assise de la justice. Woo kilifa yu ne ñëpp toog, parce que xam na ni dëkk mooy defar réew. Te dëkk googu justice moo ko yor, te dëkk bu amul dëgg, dëkk boobu du mën a dem. Mu njëkk lépp lu mu njëkk a def ci affaire justice la ko la ci njëkk. Ñun fii jaay ñu kenn doole. Macky Sall 2000 détenus politiques la defoon ci réew mi. Télé yii nekk tey di wax, am na télé yu bari yoo xamante ne nguur gu Macky daanuñu wax. Parce que bari affaire yi génnee, gis nañ ni ñu ci bari dañoo mën ay convention ak état. Ñi fi nekk di wax ñii ñëpp dañoo amal askan wi sa xaalis bu baree bari. Dañoo alal amal alalu askan wi alal ju baree bari. Moom télé bi mu nekk muy Sen TV. Sen TV 2 milliards la ñu yoreel. Fayal impôt, nga wut ay nit ñuy saaga, nga teg leen di leen jox ay xaalis pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Yow fayal impôt rek lan la wax, comme tout un bon citoyen. Yow saa yoo defee conférence de presse saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko, da ngay wax lu la saf. Ci teg ko ci ak ñàkk xam-xam nag, teg ko ci ak ñàkk xam-xam.
Parce que quand on parle de la justice, on parle de réduction des comptes. Moom tey waxoon na Mansour Faye leboon na 98 milliards. Jël ko ci ay comptes.
Daan ci ñëw ci kanam.
Loolu.
Daan ci ñëw ci kanam.
Kader dañ ko war a, man damay wax ci armée. Man damay wax ci armée de. Affaire Fulbert Sambou, Didier Badji, waxtaan wax naa ci lu yaatu. Yàgg naa kaasal militaires yi, yàgg naa kaasal invalide yi, fexe naa, bokk naa ci ñi fexe ba Macky Sall.
Kon da nga jàpp ne ku mel ni Kader waru cee wax.
Da cee xam dara. Yow demoo géej. Sa bopp bu rëy, xamoo ci dara. Xamoo ci dara.
Ah mais pourquoi jàpp ne ñoom waruñoo xam?
xamul dara ci police? Non, xamul, non, dafa xamul. Comme maa ngi dégg sama benn frère Jibi, maa ngi koy félicité. Mu wax ko roog ci Ndumbelaan, mu wax Ahmed, yow ay kii nga doon people yooyu, people journaliste people nga woon ci affaire yooyu nga nekkoon. Tey lan la rek utiliser pour nga ñëw ngemb xeex ak Ousmane Sonko rek, ñu ngemb la pour nga ñëw xeex ak Ousmane Sonko. Mais musoo wax lu jariñ nit ñi. Sen TV ña fa des, Fatou Ndiaye Abdou ak Nene Aïcha, xanaa ñoo fa des. Mais ña ca des ñëpp da leen fay pour ñuy saaga.
Kon da nga jàpp
Man dama ci am preuve yu leer ni Bougane am na ay saagakat, ay ordinateur la leen jox, di leen fay 75 000 francs, ñu am ay faux compte. Xam naa ne ña fa nekk ñii.
Bougane sañ na lool, Bougane sañ na lool.
Mais man Def naa 2 ans ak moom.
li ngay wax ni Bougane sañ na ko. Ak Bougane.
J'étais superviseur national au sein du mouvement Gëm Sa Bopp.
Déedéet, kuy laaj réew mi di taxaw chaque fois da am looy contexte, ndax ñeme naa def lii nii ngay wax loolu, loo xalaat.
J'étais superviseur.
Non, Bougane du def loolu.
Nekk 2 at ak moom, bokk ci fukki 10 yi ko gën a sës. Ñun lay mujjee waxal, mais ba muy jël décision ci affaire deuxième tour, waxut ak ñun, boppam la ko xalaatal def ko. Man loolu tax ma bàyyi. Fa laa nekkoon ak moom 2 ans.
Lu tax waxoo leen loolu?
Lu tax?
Bi ngeen xamee ne moom am na ñoo xamante dañ koy saagal di koy defal loolu, je pense que du tey rek nga ko xam, yàgg nga ko xam.
Waaw.
Lu tax waxoo ko jamono jooju?
Wax naa ko, nee naa ko ñi ngay saaga, ñi ngay jël di leen fay ñu may saaga. Kon moo tax moo ko de, parce que dafa jël ay nit monté leen ñu may saaga ay ndey yu ñaaw ci Facebook bi. May leen daa fay ay nit, te dëgg la, du ko weddi. Daa fay ay nit yuy saaga Ousmane Sonko. Kader moomu ci la bokk. Kader ban xam-xam la mën a am pour dem Sen TV ne day chroniquer? Wala ñoom dañu yaakaar ni chroniqueur da ngay xëy suba rek chroniquer. Tu dis du n'importe quoi. Dem na ba wax fa xar moo xamante ne presque 30 kilos la xar mu war a def. Yooyu yëpp kër dof yi wax nañ ko fi. Nañu arrêté quand même. Ñun yéenewuñ kenn lu bon, yéenewuñ kenn jàpp la fii ay tëjoo, yéenewuñ ko kenn, parce que Ousmane Sonko dafa subir injustice.
Mais Mais jàppoo leen ne xalaatam lay wax aussi.
Ousmane Sonko dañ ko barricadé. Déedéet, lu xalaat baaxul. Ñun ñi dañuy xeex corruption, ñun jub, jubal, jubbanti.
Mais ba kenn du xat wax xalaatam tamit ci li nga xam ne moo
policier, suñu ay policier ci biir géej gi, mais policier sax duñu dem ci géej gi. Policier du dem ci géej gi de. Waa marine navale ñoo dem ci géej gi. Waa marine ñoom ñooy dem, ñooy intercepté ñi nga xam ne ñooy def trafic illicite boobu noonu. Di yóbbu suñu doom yi di leen, c'est les vendeurs d'illusions et les vendeurs de la mort. Ñooñu Kofi Mako li ñuy wax ne Kofi Mako, commando marin, ñoom ñooy di saytu, mais pas la police nationale. Xanaa frontière, police kay ci frontière la ne, police du ne ci digg géej. Waxu dof la wax.
Daa juum.
Daf moo ko tey, parce que affaire de haine la ñuy ñoom, affaire de haine la ñuy kii Ousmane Sonko.
Mais mën na juum, mais mënta doon lu mu.
Non, juumul, moo ko tey. Dafa bëggoon enfoncer Ousmane Sonko pour kay ay presque 200 personnes dee ci. 200 personnes yooyu ñu ci bari du ñu ay Sénégalais. C'est les étrangers, ay Maliens, ay Gambiens. Gars yi fi la doon kii. Def nañ le système yoolee. Yaa ngi dégg, gars yaa ngi dem léegi. Dematuñu. Parce que ku yoolee da ngaa sauver nit. Ku yoolee da ngaa sauver nit. Affaire bi ab deal la woon boo xamante ne ñu bari dañ cee bokkoon. Te loolu dina gën a leer. Waa ji nekkoon directeur DER, lu mu waxoon fii? Bi na ko waxal ci aari kalaj ji. Mu ne 45 milliards yi ngeen ma joxoon pour ma jox ko DER, ñi ma ko joxoon ñëpp dee nañ ci géej gi. Li la fa waxoon yàggul dara. Léegi loolu duñ ko saytu.
Bañ a saytu.
C'est eux. Ñoom ñooy jéem a manipuler pour yàq xelu Sénégalais. Mais Sénégalais yi ñoo leen gën a muus ñoom. Bu ndee ba ci biir après ci coalition yi, naa leen wax ni, naa la wax ne Sénégalais yi ñoom ñoo leen gën a muus, parce que xam nañ deal bi ñu teg au dos des Sénégalais. Mais Kader dañ ko teg ci yoon comme képp ku ko ana waaj doon saaga.
Kan ci?
Suzanne Camara, le fou. Moom it.
Suzanne Camara.
Le fou, ana ki doon saaga?
Suzanne daa mel ni génnagul.
Ana waaja doon saaga te ñu dugaloon ko, wax ne gars yi ay borom ñaari tur, ana ñu génnul. Ñoom nañu am fulla, am jom. Kader bu yaakaar ne Bougane dina ko xeexal, il se trompe, il se trompe de.
Mais Bougane du ko xeexal parce que bokkuñu profession. Bougane xaw ma Kader, nee naa la ab journaliste chroniqueur la. Da doon chroniqueur.
Kader gëm sa bopp la bokk. Man chroniqueur.
Kader du chroniqueur.
Gëm sa bopp la bokk.
Da nga koo gis mu jënd carte.
Fa laa bokkoon ak moom, nga ne ma carte.
De il faut ngeen mën a distinguer li nga xam ne moom mooy D-Média ak gëm sa bopp, parce que bokkul.
Baye Fall.
Bu fekkente ne tamit ku fekkente ne ku àndut ak yéen tey liggéey ca kër ga, gëm sa bopp lay bokk. Loolu problème lay doon, beneen problème lay doon aussi.
Représentant la woon gëm sa bopp, ñu koy yónni ci télé muy wax, foofu la ñu ko jëlee ba def ko chroniqueur. Baye Fall, li ma la wax ne du ay fo. Gëm sa bopp la bokk. Moussa Niang boobu di chroniqueur des fois, gëm sa bopp la bokk. Bu ñu waxee da ngay xam ku wax feeñ.
Liñ bëgg a protéger mooy nan def ñoom ba Sénégal yëpp dem Touba, ñoom ñu toog ndula ne dañuy wàññeeku muy deuxième tour. Loolu lañ bëgg a masquer, te loolu mënuñu ko justifier. Ñoom ñëpp il agit ci kii yu Bougane. Ahmed booy Ahmed Ndoye, Bougane moo ko yónni, moo koy saagal Ousmane Sonko. Lu mu wax, Bougane ko envoyé message. Booy ñeneen ñi, Ibou Nguer rek ñooñu, Bougane moo leen yónni, ñoo def seen coalition pour di ko saagal Ousmane Sonko. Bougane nag, Amadou Ba moo ko yónni. Te yàkkamti ko.
Amadou man.
Ah, Amadou Ba lay tijjul yoon nii de.
Doole bañ
wala xamul. Ah, deuxième tour bi lu ko waral? Kër Mor Ndiaye, dëgg protocole de Kër Mor Ndiaye, lu ko waral?
Buñ caagee.
Bàyyi ma.
Buñ caagee danañ cee gën a.